Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ma tudde ko l'homme de année. L'homme de année, ki nga xam ne mooy l'homme de année. Dama bëgg ñëw tuuti ci moom ak wàccuwaay wi nga xam ne Yàlla defal na ko. Lenn li xale yi di wax na phénomène, dafa mel ni moom phénomène la, phénomène boo xamante ni bu garaaw a garaaw la sax. Dafa mel ni daal ngelaw loolu nga xam ne dafay day upp di wëlbatiku di jëm ne, dafa mel ni ngelaw li dafa jëm si ci Ousmane Sonko. Lu mu laal mu saf xorom, lu mu laal mu neex, lu mu laal mu am ñu jox ko itte. Ba nu dalee xam Sénégal politicien ba léegi, mësunoo gis politicien bu mel nii ci moom ci réew mi. Ki gën a siiw ci Sénégal, bu doon liw ki gën a siiw, dañuy wax ne Ousmane Sonko la. Ki fi nit ñi gën a bëgg, daanaka dañuy wax ne Ousmane Sonko la. Ki fi gën a xew, Ousmane Sonko la. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne 3 at yi ñu génn, wala diggante 2020 ba 21 ba 22, Ousmane moo nekk année bu dikk mooy doon l'homme de année. Loolu nag moo ci kenn mere nag, damay wax sama gis-gis rek ak sama taxaw seetlu. Bokk na ci ba politicien daree am ba léegi, mësunoo gis ku mel nii ci politique. Ba xew amee ba léegi it, ku xewee nii nga, loolu moom mësuñu koo gis. Lii nag man daa am loo xamante ni ñu bari dañ ko ciy fàtte, te man loolu ma nangu ko, mooy mbir yi dafa am loo xam mbirum Yàlla daf cee nekk. Moo tax man ma teel a nangu ci sama xol ne li Yàlla dogal ci jaam bi daal, loolu dama koy jéem a nangu. Yàlla bu soppee ab jaam, day wax Jibril: "Sopp naa diw sàngam, nel malaaka yi ñu sopp ko." Malaaka yi sopp ko. Mu ne Jibril: "Loolu sax doyul, wàcceel ma am ndox, ñu defal ma ko ci teen yi ak ci robinet yi ak ci géej gi, ba ku naan ci ndox mi sopp Ousmane Sonko." Jàpp naa ne Sénégal mu wàcce ko fi, nit ñuy bari koo xamante ni duñu xëy te tudd nu turam. Li ñuy tudd aw turam bis bu nekk, duñ ko tudd turu ki jiite réew mi. Kon loolu wax dëgg Yàlla, te Ousmane doone daa gën a rafet ñëpp, wala daa gën a jàng ñëpp, wala dafa mën lu nit ñi mënul, yooyu yëpp doo ci gis jeexital bi. Waaye da ngay gis ne nag ne mbirum Yàlla moo ci. Du ngeen fàtte fii barki démb boo njaay lii may wax, daanaka ci semaine bii la wala un mois bi matu, bi muy wàcc noonu di wàcc di ci këram, bi ñu tëjee gardien bi, mu wàcc ba nu génne leen, mu wàcc di escalier yi di def nii, xaw ma cala calan sa lan koy wax, xaw ma, waaye sànni tànk bi daal ci escalier yi. Bi nu xëyee, daanaka bi muy laata mat 30 minutes, Sénégal ñëpp ñi ngi koy def. Daanaka ñu bare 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 ñu ngi koy def, ay jigéen, ay mag. Waaw, di Yàlla di ngeen du ngeen fàtte sax bu kii bi boobu moom mooy bi ci gën a xoromu, bu sëñ bi Faal, waaye Bay Faal bi, sëñ bi Faal, fàtte naa ko, waaye xaritu Bay Moodu bi di suñ xarit caat. Waaw, caat bosom boobu mu defoon, wax dëgg Yàlla, ñëpp boobu tamit gis ngeen ko. Loolu day mel ni kiimaanug Yàlla moo ci am. Daanaka àdduna bi ñoom ñëpp ñu defandoo ko, ñu ci bari ci Sénégal def ko. Welo sax daa mujj far gën a seer, far yokk. Loolu moo tax moom vraiment kenn xamul lu mu doon. Beneen bi ci des, mu wàcc fii yor welo di ko dawal bu yàggut Casamance, di ci daw rek ab diir bu ndaw, ngeen gis ko ñëpp di ko defandoo, ñëpp yor welo, ñu bari xëy bi muy laata mat maanaam 20 minutes, ñëpp ñu bare bare ñu ngi koy defandoo ci àdduna bi. Àdduna bi laa wax de, ñu nekk bitim réew ak ñu nekk ci dëkk yépp di ko def. Ba welo wax nan ma ne fan yi dafa yokk sax, te welo ku nekk xam ne ne taxul woon sax mu am kii. Waaye lii nag ko wax ne du mbirum Yàlla, loo ko mën a teg? Koo xam ne da ngay fo yi ngay def yépp, yow da nga cey jublu sa soi bopp, looy def nii rek. Loolu ñu sëñ Sàmbay doon wax naa di roy nit, di ko roy ba ni muy xaaxtandikoo nga koy xaar ba ni muy ñandoo. Loolu moom dof ndof la. Waaye lii moom, lii mu def ñu roy ko ci moom, da ngay gis ne wax dëgg Yàlla day mujj sax soppaliku développement, ndax xale yi fi ñu toll ñi ngi mujj di def calang boobu.
Di ko def ci tiset yi, di ko jaay, di ko def ci cafetière yi, di ko def ci baraada yi, di ko def ci parfum yi, ba mujj mu doon créer benn entreprise. Ci koo xam da nga doon fon yi rek, mujj nga créer benn entreprise. Welo yi fi ñu toll, gis ngeen xale yi léegi dafa seer sax. Beneen bi ci des, gis ngeen ko fii bi mu tëggloo kii yi nga xam ne moo di conseil koros, nu mu tudd, conseil, nu mu koy waxeeti sax si na conseil kii bi karasol, fàtte naa, waaye man wax dëgg Yàlla loolu tur bi daa xaw a jafe lool. Concert casserole bi mu ko fi defee, gis ngeen bi mu ko fi njëkkee woote, dafa xumb bu bëgg a dee. Mu woote waat ko 31 décembre, ñëpp a gis bruit bi, moom amul kenn ku ne gisut kii bi. Te benn nit rek moo taxaw wax kàddoom loolu. Xoolal benn nit boo xamante ni bu nee jóg leen ñu jóg, bu nee toog leen ñu toog, bu leen taxaw, bu nee tëgg leen ñu tëgg. Loolu kan moo ko mas a am ci politicien? Loolu am na sax ñeneen i kilifa yu ni wooyee kilifa yoo xam mënuluñ ko askan. Da ngay xam ne lii mbirum Yàlla loo xamante ni fayoo ci kenn, mayoo ci kenn, jëfa ci kenn. Boo noppee sax doo leen wax jërëjëf, da ngay dem rek toog. Yow joxe nga ndigal li ñu kii ko. Vraiment lii kenn xamul lu mu doon, kenn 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 xamul lu mu doon. Beneen bi ci des boo xam ne yàggul, yaakaar naa boobu ci 31 décembre bi la wala bu muy jub, ànd na fekk ñaari soxnaam photo wu. Gars yi ku ci nekk ñi am ñaari soxna ànd. Am na ci ñoom tax loolu moo xam naa roy ko ci. Am na ci ñoo xam sax danoo dem luye ji benn soxna, am ñoo xam danoo àbbi soxna sax. Am na ci ñoo xam góor yi benn jabar yi, bàyyi Moodu bi man la àbboon pour photo wu ci. Nga xam ne ñi amul benn soxna sax danoo àbbiwaat benn soxna ngir photo wu ci. Foofu nag am na tuuti benn taxaw seetlu bu ma ciy defaat. Li ma ci gën a ñor nag, itteel ma ci, mooy li nga gis soxnaam yi, nga gis seen xar kanam yi, ñu sol col goo xam colu jullit la, danoo muuru. Vraiment loolu moom daf ma neex lool. Daanaka moo tax sax may def taxaw seetlu, ndax dama xam ne fii mu jëm lii lu ko gën koo xamante ni dañ lay wax ne ab politicien ku la bëgg a gàttal gàkkal sax dalay jaxaseeg nitu diine yi, naa yaa yebal ñuy saaga kilifa diine yi, wala ku la bëgg a gàkkal day wax na falastiste nga, wala muy wax waxaabi yoona nga, wala ñuy wax ibaadu raxmaan nga. Wax dëgg si Yàlla, ndax sa diine rek, ku am diine rek ñu wutal la tur yu bari yi di la gàkkal ngir bëgg laa yàqal. Ñoom daal dañoo jàpp ne Sénégal daal ku am diine waroo koo jiite. Allahu akbar. 95% ku am diine di xale bu ndaw, nga ne xale bii dafa am diine moo tax kenn waru koo jox réew mi, kenn waru koo roy. Lii moom jàpp naa ne wax dëgg Yàlla mooy exemple bi gën a rëy. Tey am na këri imaam yoo xam boo fa demoon seeni soxna du muuru. Am na ñu ñuy tudd ay diine, kilifa diine, boo demoon seeni soxna du muuru. Moom muy ab politicien di xale bu ndaw, ay soxnaam di muuru, njabootam di muuru, fu ko waxtu julli fekk mu julli, di woor, di jàng alxuraan. Allahu akbar. Beneen bi ci des, gis ngeen fan yi ci internet bi ak Facebook bi, ñu ne dafa jënd benn carte Touba ca Kanam, daf cee dagg benn carte. Ñu bari ba tey man gis naa kuy dagg carte ne nan ko jaay carte Touba ca Kanam ndax Ousmane Sonko kii na ko. Dégg naa sax koy tooñ naa ko, yow kilifa yu bari dagg fa, yow ngay kii. Loolu nag damay yëg ne wax dëgg Yàlla Touba ca Kanam moom wax dëgg Yàlla duma ko askanale ci Touba la bokk ak fii, mais Touba jox na ko wàcc waaye bàyyi na ko xel, daf fii ñëw bu màggal ñëwee mu ñëw fi, événement màggal ñëwut, am fi xarit, am fi wëllëre, am fi ay kii. Dégg ngeen barki dem bi muy rendre hommage Sëñ Saliou, di tudd sëñ Cheikh Saliou. Jàpp naa ne loolu ku nekk tey Touba déggoon naa ko fi discours mu ne Touba ca Kanam ni ñuy doxalee, ku nekk xam na ne doxalin bu baax la woo xamante ni am solo la. Kon bu jëndee carte Touba ca Kanam, te jàpp naa ne ku bëgg a yor réew mi faaw nga bàyyi xel Touba développement. Bu ne Touba ca Kanam, boo bëggee réew wan réew mi, boo bëggee yor réew mi war ngaa participer Touba ca Kanam, ndax loolu Touba ci Kanam da koy defal état bi, waaye da koy defal waa dëkk bi. Ndax ku nekk xam ne ne Touba bu état bi defoon li mu fi war a def lépp, kon kenn du wax Touba ci Kanam. Mais état bi def fi li mu fi war a def, mairie bi fi nekk moom def fi dara. Maire moom dafa mel ni dafa lompañ, dafa wérut. Beneen bi ci desaat, loolu bokk na ci. Beneen bi ci desaat bokk na mu tuddee partem bi di Pastef. Pastef moom bu amoon droit d'auteur moom, ku ko tudd ab tur da nga ñëw jox waa Touba seen kii, moom da nga jox yoonu murit seen kii, seen droit d'auteur moom nga koy jox. Ndax parce que Pastef moom turu wolof la wu fi am, waaye loolu moom murit yi ñoo ko jël mu doon ci seen symbole. Symbole boobu nag réccuwuñ ci dara, ndax lu nu fi def rek, lu ngeen gis ñu taxawal ko fi rek, Pastef a koy taxawal.
Lu ngeen gis ñu taxawal ko fii ci yoon wi, muy jumaa jeeg lépp ak développement beeg lépp, Pastef la. Borom Pastef la woote, ñi ko fi toogal Pastef la woote. Moo tax képp ku bëgg a développer dara te sa xel nekkut, amoo Pastef. Pastef nag soo ko doon firi mooy ku am décision, mooy ku am dogu, mooy ku gëm, mooy ku am volontaire, mooy koo xamante ni dangaa ñafe sa àdduna bépp ngir bëgg mu baax ak sa àllaaxira, mooy koo xamante ni dangaa jël saw ñaq mu gënal la, dangaa am li nga gëstu ba xam ko, ambition woo boo demoon ba tëdd bay bëgg faatu tamit ci loolu ci ngay dee. Amul Pastef daal mooy koo xam ne amul reculer, amul reculer. Mooy sa tànku kanam bi daal bu ginnaaw bee koy fekk, waaye bu kanam bi mukk du deltu ginnaaw. Loolu mooy Pastef. Moo tax it gis ngeen fan yi élection yi kii yi, élection yi fi amoon yu député yi, gis ngeen waa Touba ni ñu wane Ousmane Sonko Pastef, ndax ñoom dañoo xam Pastef. Moo tax ku leen proposé Pastef dañ koy dund, dañ koo xam, ndax dañ koo xam, dañoo xam Pastef. Ñun lu ne mën nañ nu koo naxe ay yeneen i tur ak yooyu, waaye Pastef moom ku nu ko wax dañ koo xam moom, dañ koo maîtriser, dañ koo maîtriser bu baax, xam ni ñu koy def. Pastef mooy xamut tooy na, xamut day taw, xamut naaj na, xamut guddi na, xamut dama tayel. Moom daal kun ib na waxti ka rek, waaw. Lu jot rek ci sa jamono, ci sa waxtu, jógal def ko. Loolu mooy Pastef. Moo taxit waa Touba wuy si nañ ko ci bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Damay wax murit yi sax wuy si nañ ko ci bu baax a baax a baax, ndax danoo xam Pastef daal. Lii daal xam naa benn kii la woon bi gendeeku woon boo xamante ni def naa ko ci Ousmane Sonko, mu nekkoon l'homme de année 2002, 2022, waaye xam naa ne ñu ngi séentuwaat ne 2023 bi, 2024 moom xañ na am na ñoo xam seen yéene, li mu yéene moom mooy yóbbu ko palais. Loolu it ñu ngi ñaan Yàlla bu gënee ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa daal l'homme de année la daal. Lii daal moom ba Sénégal de Sénégal ba léegi histoire yu ñuy nettali la ci nit yi, nit Yàlla may ko lu mel ni nii. Moo tax nag yenn yi nag am na ñoo xamante ni dama jàpp ne ci coono la ñuy dund, ndax yenn yi day dogalu Yàlla ak lu Yàlla def. Loolu boo bëggee nag ne du fi amee, du fi xewe, yow yaay sonn, doo am problème, moom du am problème, waaye yow mi yaay am problème, yow yaay am problème. Xam nga garab gi nga xam ne dafa nekk ci digg ëtt bi, xam nga law bi moom bu dikkee lu muy xalaat mooy jël aw sémmañam, jël sémmañam. Loolu ba léegi solution la, mën na fee jëlee garab, waaye am na leneen lu ko gën a doon solution boo xam coono du ci am, mooy bu ak max ngay wut max. Max boo ko defee ci taatu garab gi mën naa rey garab gi te du kenn du ko yëg, kenn du ko yëg. Man damaa jàpp ne nag ñiy liggéey ci suuf ñoo ëpp xale yi nekk ci kaw. Lii ngeen gis xale yi ñu naa xale yi, xale yi, xale yi doon tëgg kii bi, am na ñeneen ñu nekk ci suuf ñoo xam daanaka jikkoy max lan yor, ñu ngi liggéey liggéey bu rëy a rëy rëy mag ba 2024. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak di ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine te may nu wërsëg wu yaatu, booleel nu ci mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.